والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, di ginnaaw bi ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mbooleem rëcc rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñu jaar ba keroog ñu koy wuyu ji moom suñu Borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam moom suñu Borom jalla wa ala mu julli te sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jëm a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñu ngi nuyu mbokk yépp rek, képp koo xamante ne kii suñ vidéo bi jote na la, ñu ngi lay nuyu, dina ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal la tawfiq, tamkin, taysir, tasxir, taxsin, defal la itam fatx, defal la gufraan, defal la nasr, defal la sakina, defal la itam ziyadatul iman, waaye itam mu defal la itam lisaana sidq, qadama sidq, mudxala sidq, muxraja sidq, defal la itam maqada sidq, waaye itam mu defal la barakat alquran, xayriyat alquran, rifat alquran, nuur alquran, huda alquran, shifaa alquran, defal la itam kulla ataat alquran. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, dellusiwaat nañu kon ci beneen jotaay, ci jotaay nga xam ni ñu ko doon amal, tudde woon ko jotaay tajwid. Kon mu mel ni jotoon nañ cee am luy tolloog juróom benn jotaay, ba tey war a nekk suñu juróom-ñaareelu jotaay. Mi ngi noonu. Kon ci jotaay bi weesu nag, gisoon nañu li nga xamante ne moom mooy sortie li nga xam mooy sortie générale yi. Mi ngi noonu. Kon tey dañuy ñëw misaale la ko ci beneen anam pour nga gën koo comprendre. Kon jàppal ni maxaarijul xuruf daal ak kër la. Maxaarijul xuruf kër la bu mag boo xam ne kii, dégg nga, bi maanaa dafa composé wu ak ay appartement, dafa composé wu ak ay appartement. Kon tey appartement bi nga xamante ne bi moom la ñuy jël tey, incha allahu taala, mooy appartement bi ñuy tuddee alxalq. Alxalq mooy la, alxalq mooy raakol bii nii, mooy put, mooy raakol bii nga xamante fii la ndox mi jaar ak lekk geeg yooyu. Mi ngi noonu. Put mooy put, alxalq. Alxalq boobu nag ab appartement la ci biir li nga xamante ne mooy këru maxaarijul xuruf. Jamil. Appartement bii nag nga xamante ne moom mooy alxalq dafa composé woo ci ñetti néeg. Da am néeg boo xamante ne bii moom ngay njëkk a jot, am néeg boo xam moo ne ci digg bi, am néeg boo xam moo ne ca fin appartement ba. Dama la koy misaal noonu ko pour nga gën koo comprendre. Kon appartement bii di alxalq nga xam mooy put, raakol bii nii, dégg nga, néeg bu njëkk bi fii la nekk, mooy fii, maanaam fi put gi taqaloo ak dënn bi, fi put gi jeexee, raakol put fi mu jeexee foofu, ñaari lettre ñoo fa dëkk. Am na ñaar ñu fa dëkk. Ñaar ñu fa dëkk mooy kan? Mooy hamza ak ha. Hamza ak ha mooy lettre yi ngay gis ni, hamza ak ha. Boo jógee foofu dem ci digg appartement bi, muy fii ci digg put gi ci boppam, ci digg bi ci boppam, di nga fa fekk tamit am néeg boo xamante ne ña fa ñaar ña fa dëkk, am na ñaar lettre yu fa dëkk. Ñaar yooyu mooy la, mooy ayn ak xaa. Ayn ak xaa mooy ñaar ñi ngay gis nii. Nga demaat ba ci fin wu appartement ba, fa mu jeexe, muy fii nga xamante ne fi la put gi taqaloo ak gémmiñ gi, foofu itam am na néeg bu fa ne, ñaar ña fa dëkk mooy ñaar ñi, mooy xayin ak xaa. Xayin ak xaa, mi ngi noonu. Kon déjà appartement alxalq ñaata néeg la composé woo? Ñetti néeg la composé woo. Appartement put ñetti néeg la composé woo. Ñetti néeg yooyu, néeg bu nekk ñaari lettre ñoo ca dëkk, ñaari lettre ñoo ca dëkk. Kon pour ñu nga entraîné wu ci bu baax baax, nan ngay def pour boo bëggee maîtriser wàll wi, xool ba xam ndax yaa ngi génne lettre foofu wala déet? Mooy da ngay jël lettre bi ci boppam, nga maas ko sukkoon comme nii, nga maas ko sukkoon. Boo paree nga jël benn hamza, nga maas ko fatxa mu jiitu ko. Par exemple, bu dee hamza la, nga ne a, a, gis nga, a, e, a, a, e, gis nga. Wala nga ne a, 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 gis nga, ah, bu ngay dégg ci fin bi, loolu mooy hamza bi ci boppam. Gis nga, fii lay génne. Boobu ñun amuñ problème. Ba beneen bi topp mooy lettre bi mu bokkal néeg, mooy ha. Da ngay def nii, nga ne ah, ah, da ngay def a ak ha bu ñu sukun, nga ne ah. Nga xool ba xam ndax sentir nga fii, dégg nga, fii lu vibré fii. Bu fekkee sentir oo foofu, xamal ne waxu ko. Ah, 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 gis nga, bokkul ak ah. Nga ñëw fii ci digg bi fii, nga teg sa baaraam, nga jël ayn. Ayn moo jiitu, nga jël ayn, nga def hamza, def ko fatxa, masque ayn bi sukun pour nga entraîner, nga ne ah, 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 gis nga. Bu fekkee sentiroo ko fii rek, yëgoo ko fii, muy riir fii rek, xamal ne baaxul. Nga yëg tuuti muy ah, nga defaat encore, nga ne ah, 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 gis nga. Nga yëgaat ci kaw néeg bu mujj bi, ñaar ñooñu nga fekk fa kii, xayin, nga ni aw, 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 comme rë bu ñu rële ci ñuy làkk tubaab. Nga jàllaat ci fin bi, nga fekk fa xaa, nga defaat noonu encore, nga masque sukkoon, indi alif, nga ne ax, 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 gis nga. Kon noonu nga ci entraîné. Kon déjà am nga appartement wu put, Mi ngi composé woo, dégg nga, ci ñetti néeg. Ñetti néeg yooyu, dégg nga, néeg bu nekk ñaari lettre ñoo fa dëkk. Gis nga lettre bi nga xamante ne ñaar yi dëkk fii mooy hamza ak ha, wan naa la ni nga ciy tàggatoo. Ci digg bi fii ayn ak xaa, wan naa la ni nga ciy tàggatoo. Ci mujjantal bi fii xayn ak xaa, wan naa la ni nga ciy tàggatoo. Kon bugguñu muy gudd, tegal foofu sa baaraam, commencé tàggatoo bi. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqaa'in axar insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها.